Boo xamante ne nii ñoom ñaar ñëpp ñu ngi koy préparé.
D'accord.
Et ni ma gisee làmb ji nii, préparation yi du yomb de. Mbër yi dinañ ci def sérieux. Waaw, surtout Ada Fass, gis naa ni préparation combat bi dina ci yokk sérieux. Et pardon, tàmbali naa ko gis ci moom. Waaw, mu tàmbalee gën a sérieux, tàmbalee gën a fonk bis bi, gën a xam bis bi dayoo bi mu am ci moom. Yaakaar naa ni daal bis bu am solo la, Elmo.
Am
Waaw, si loolu laay ñëw parce que gis nañ kii,
Ñëpp laa xam léegi, journaliste yëpp laa wax seen tur.
gis nañ nga xamante ne mooy kii Liss Ndiago daal dina kii
Waaw.
Man damay kilifa.
affronté ki nga xamante ne mooy Ada Fass ba poñe ko.
Ada. Waaw. Waaw.
Ba tey Liss Ndiago kii waaw réagir.
Envie la, envie la, envie la. Loolu yàqu, loolu moom lu neex la ci sport de combat. En fait ñun Sénégal, ñun ni ñuy gisee sport de combat la ko la demeewul noonu. Ñun dañ jàpp ne sport de combat suñu làmb nii, xam nga mbëri ñoo ñu tàmmal bu ñu jàpp, bu ñu laalantee rek xeex yàq seen signature. Mais sport de combat ay athlète dañuy, ay combattant dañuy poñante. Ay combattant ku ci ne da ngay wane envie bi nekk ci yow, envie bi nga bëgg, li nga bëgg a def da nga koy génnee wane ko, ñu gis ko ci yow. Mais ñoom ñoo ñu tàmmal xeex, mais gis nañu ne Liss Ndiago def na ko.
si waaw.
Mais bi mu ko defee loolu yëpp daf lay wan ni moom bëgg na daje ak Ada ci saasi. Parce que Liss buy wax ak Ada sax da ngay xool kanam gi, day mel ni kuy bëgg a jooy, parce que day bëgg li.
Am ñeme.
Waaw, xam nga loolu da lay wan ni envie bi quoi ak ñeme gi mu ñeme Ada.
D'accord.
Waaw, mais nag combat bu doy waar la de.
Ada daa mel dafa am lu muy sóor ci lii sax.
Sóorul dara ci Liss.
Sóoru.
Ni mu wane tey lan la, dafa ragal wala stratégie la?
Ada Fass calculé wul dara ci Liss Ndiago. Tey dañ ko ita, damaa gëm ni sax Ada tey dañ ko yab. Ada tey dañ ko yab, te maa ngi soog a gis Ada respecté ñi ko yab.
Si.
Ah.
Waaw, Ada de commencé na déggal ñi muy waxal de, ñi koy conseillé commencé na leen a déggal de. Ndax tey ilaa non, waxuma la tey sax dafa def maanaam yëfu man damaa jaaxle.
Parce que gis nañ ñu demoon ñëwaat.
Pour man Liss bu ko provoqué ci loolu, as da ko ci Ada da ko ciy fekki. Bi may tegaat, bi ñuy tegaat image bi muy kaji leget bi, yooyu yëpp c'était pour génnewaat liw Ada orgueil am. Mais gis nañ ne c'est mu ngi garder calme am, mi ngi garder sérénité am. Combat la boo xam du yomb, ay xale koy bëree. Te làmb ji mën war naa mën a yokku làmb, war na mën a yokku làmb, war na mën a yóbbu làmb fu sori.
Si.
Waaw, te làmb bi yi fi yóbbu woon làmb ci kaw fu sori, presse rek ko yóbbu woon ci fu sori. Kon ñun nag am nañu sas, am nañu charge boo xamante ne nii chance la ci ñun. Ñu war a mën a yóbbu làmb ci niveau bi nga xam ne foofu la ko payi yóbbu, bàyyi ñun ñu yóbbu ko feneen. Te ñu ngi ci yoon bi parce que ñu ngi koy liggéey. Wax dëgg yàlla, ñu ñëpp gaa yëpp fii ay jàmbaar lañ.
Dëgg la.
Loolu daal laa amoon lu ma lay wax.
Mais ci cadre bëre ñoom ñaar.
Ay ku wax ci bëre Ada Fass ak Liss Ndiago. Liss Ndiago mooy mbër bii bëre ci biir ci combat bi, fu ko bëre fekk mu bëre. Liss bu doon dóor nga jàpp ko sax mu bàyyi dóor bi bëree ak yow.
D'accord.
Ada Fass nag yaram bi foo ko laal ci yaram bi bëre la.
Boo leen doon jox 50-50 wala
50-50 laay leen di joxe ci làmb ji ci bëre.
ci xeex.
Mais ci xeex Liss Ndiago ëpp tuuti chance. 50-50 en lutte. Bu fekkente ne dañuy dem en bagarre, 60-40.
D'accord.
60 pour Liss ba 40 pour Ada ci bagarre.
Ñu dégg ko mu ne combat bi la gën a respecté ci biir combat mi ngi soog a bëre ak moroomam.
Ada wane na ko sax, man gis naa ni sax mi ngi koy wane ci face to face bi, ah mi ngi wane ni combat bi fonk na ko.
Loolu lan lay tekki waa?
Mais tamit ki muy bëreel moom day signaler gauche jaar droite, da lay wan ni bëgguma li may def, da lay wan ni yaa ma mën ak yooyu nga def lu wax.
Dëgg la.
Mais champion la, ndaanaan la ci biir géew. Ci biir géew c'est un vrai sportif, c'est un vrai combattant, il a l'esprit d'un combattant ci biir géew. Waa 2S nii lañ mel, teg dañuy
Jërëjëf,
Ah.
fay télé yi. Gis ngeen lamp yeeg nii lañ mel.
jërëjëf, kontaan nañ ci yow.
Yàlla na yàlla def jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf Mbaye.
Non, bàyyi ko mu terminé garaawul.
Ci côté xeex Liss Ndiago mooy favori ci côté xeex.
Ah. D'accord.
Bu dee làmb ji dafa jeexee ci xeex, non kon mën naa ne Liss Ndiago moom mooy favori.
D'accord. Léegi actualité bala ngaa dem mooy Reug Reug Boy Niang.
Mais ci côté bëre kan mooy
Ñu gis li ci am ndax mënuñoo wax ak yow.
tooñ nañ ñu de, tooñ nañ ñu de, tooñ nañ ñu trop, tooñ nañ ñu trop.
Ah.
Ni mel lii ñuy def baaxul. Làmb ñi koy yàq des fois ñu ngi ci biir làmb, dafa neexut a wax. Tooñ nañ ñu trop. Am na yoo xamante ne ni dëgg la, liggéey la, yëfu feneen la.
Dëgg la.
Mais ñun comprendre nañ de, am na yu bëri yu ñu xam yu nekk ci suuf.
Di nekk suuf.
Am na yu des fois mbër ñun nag te yooyu sax ñun presse bi dañ ko war a bàyyee nëbb. Des fois mbër gaañuwul génn final dafa gaañu, ñun ñoo koy nëbbal.
Dëgg la.
Léegi yooyu désormais bu weesoo bii nii, bu Reug Reug bi jàll na duñ ko yoolee. Ah wóorul di ay bu non bu Reug Reug bi jàll na duñ ko yoolee.
Kon Reug Reug gaañu.
Waaw léegi waaw boobu jàll na duñ ko yoolee, am problème.
Mais parce que avant blessure bi déggoon nañ ay coow.
Maanaam daal blessure boo xamante avant blessure da nga yëg ni blessure day am, mu mel ni penalty yi au téléphone góol jàppal fee laay dóor.
Waaw. Ñëpp yëgoon nañ ko waaw. Ah.
Dafa am yoo xamante ne nii dañ ko war a dépasser. Ban nag loolu CNG laa ciy wax. Merci Malick Ngom, Malick Ngom ak ñi ko wër, nan protéger làmb, nan protéger làmb.
Makan Mbengue loo ko. Si.
Moo bi may wax dafa am solo. Xam nga lan mooy protection wu làmb? Gis ngeen kii Reug Reug fi mu nekk One Championship, protéger nañu seen athlète.
Dubaï. Ah.
Ba tey jii bu waroon a am ko fight bu mu fight du dem bëri ji làmb. Man leer du leer na ma.
Moo nekk UFC, moo nekk feneen ak feneen, ko am seen fight doo dem feneen. Mais pourquoi mbër war a am fight làmb, war a dem ci diggante bi ñuy xalaat naan war na dem MMA, warul dem MMA, dafa war a dem def lii, war a def lee.
Dem comme si
Ba pare nañu bàyyi loolu, ñun ñu nekk ci làmb ñëw jëriñoo làmb ba làmb may ñu tur. Waxuma mbër kese de, bari nañu, ñun ñëpp la.
Am na sens li muy wax, li muy wax am na solo.
Ba làmb may ñu tur, ñu bëgg a wëlbatiku ñun xeex làmb. Te ñiy xeex làmb ci làmb la ñu soqi ko. Ñiy xeex làmb ci làmb la ñu nekk. Waxuma intellectuel yi toog di wax de. Li ma lay wax ni ay acte la yuy am ci biir làmb. Da ngay gis nit koo xamante ne commencé feetal un ku toll ni Zarko am combat, ñu fay ko 50 et quelques millions, nga woo ko fay ko cachet boo xam ñemee taw ma koo wax ci télé bi, cachet bu minime pour mu war a dem xeex ji. Après bu demee xeex bu blessé, kan mooy yàqule? Nañ waxante dëgg. Li dal Zos bu daloon Zarko wala Ada Fass, kuy perte?
Dëgg la. Du la rek dëgg la.
Mais nañ waxante dëgg. Malick Ngom laay interpellé ci foofu, na protéger làmb.
Si
Nañ ko def mu serein, mu sérieux. Bu mbër bu jëlati cachet, amatul kii, amatul kee, dootoo dem di xeexal kii que ce soit tant que sa carrière, sa combat passé wul. Parce que am na yoo xamante ne yàqal làmb la, te ñun ñu nekk ci biir làmb ñoo koy yàq. Je suis pas d'accord. Xamaa amaana nag waxati naa ko, coow li dina tàmbali, lu ne dinañ ma ko wax, mais man je parle pour l'intérêt de la lutte. Waxuma pour sama intérêt, aw ma ci benn njëriñ. Mbër bu jël cachet dem bëre wala bëre wa bërewul, loolu aw ma ci benn njëriñ, jëriñu ma dara. Mais pour intérêt làmb, pour sunu mbër yi ñu mën leen a protéger. Beneen mbir bi, Zarko, force à toi, ñu ngi lay encourager, parce que àdduna dafa doy waar et l'erreur est humaine.
dëgg la, dëgg la.
Fii ku ne da ngay juum, mais nit bu juumee bu paree dañuy fàtte ni juum na. Fii ku nekk juum nga fii ci dëkk bii ñu nekk,
Démb de maa ngi koy wax ci sama émission ba.
ci dëkk bii ñu nekk ku nekk juum nga fi. Ñu ànd ak yow baal la ko, gum nekk ak yow ci li nga bëgg. Zarko nag sunu doomu réew la, dafa demoon xeexi ji moom ak keneen.
Vu qu'il a demandé pardon.
Tey jii ay doomu Sénégal a ngi ci àll bi, ñu di leen di rey, di leen def yu metti te kenn du ko yëg, di leen tëj ci kaso yi te kenn du ko yëg. Maroc ñaata doomu Sénégal fa nekk ci kaso yi, ak feneen ak feneen ak feneen. Suñu doomu réew def na erreur, kenn àndu ci ak moom. Tout le Sénégal dañoo ne Zarko c'est un dafa yabaate. D'accord nañ ñu def li mu def waru ko def, mais bu loolu weesoo jeex na.
Toute faute avouée est moitié pardonnée.
Une faute avouée est à moitié pardonnée. Zarko wax na ni moom moo juum, juum na, mais buñ ko bëgg buñ ko rey.
Dëgg la.
Ku ci nekk di génne ay secret lu nekk ñu bëgg ko defal Zarko, bëgg fee génne ay détails yoo xamante ni ay suli mbóot la. Te fii bu ñu suli woon mbóot yi mu gën a ñaaw. Man mbóot yi ma xam su ma ko génnee lépp, ah bàyyi ma bàyyi noonu ba beneen yoon, dinaa joxe yeneen mbóot.
Ah, ba bàyyi noonu ba beneen yoon.
Waaye xeex la.
Saa lu tax mu génn?
Ah.
Lu tax mu génn?
Gaa ñoo leen génne.
Policier ñoo génnee Liss.
Waaw. Waaw.
Lu tax?
Jeex na. Heure bi minute dafa jot.
Ah, Liss Ndiago génn na. Boy. Tàng ñàng bi génn na. Moom Liss mi ngi nii taxaw. Liss a ngi nii taxaw.
Liss, looy wax sa adversaire, Liss? Alice.
Liss a ngi noonu, ma ngay ñibbi.
Ci gën a dof fuuf. Ada Fass day dof doflu. Nañu xaar le 19 ñu ngi ñëw des na yeneen signature. Ñun bu ñu daanee ñu dee. Barki alxuraan.